Rahmatullah. Sëriñ Abdou Samad, ñu ngi lay nuyu, di nuyu bokki taalibe yi fi daje yëpp, di sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di wax nag ci turu sunu jawrinu liggéey bi, Sëriñ Maxtar Kanci. Kàddu yi gàtt rek bala ma jox Baye Basiru ak Sëriñ Fallu. Kàddu yi nag kàddu yi sant la, waaye it kàddu yi am luñ lay ñaan. Cant gi nag dañu koy tàmbale ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal Yàlla mu bàyyi ko fi ba ca kanam a kanam a kanam, dolli ko kàttan, dolli ko wér, ngir kat taxawu na yoon yi taxawu woo xam ne gii kenn la goo xam ne gii moom gu fi war a yàgg la. Yàlla na ko Yàlla def te nu ànd ko ak moom ci barke Borom Tuubaa. Ñu ngi koy sant bu baax ci yebal gi nga xam ne yebal na la ko ci waa Europe gépp, rawatina ñun waa Italie, muy loo xam ne maanaam ni ñu ci béggee sëñ bi mënuñu ko sax misaal, rawatina ñun waa Brescia fii nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mourtada, ñu koy ñaanal moom it yal na Yàlla yokki leeram te taas ñu ci barkem. Gannaaw Yàlla lii lépp mooma moo samp samp bii ñuy dox ba yegg si fii. Brescia di taaw ci liggéey Serigne Touba fii ci réew mi, ndax kër gii moo tàmbali ba yeneen kër judd ci, ba fiñ toll ni ñu ngi ci 20 kër yoo xam ne murit yi am nañ ko ci biir réew mi. Te incha Allah ci waa Olbia yi ca Sardegna ñoom it am na gu ñu jënd goo xam ne sëñ Mamour bu ñëwee ci mois de juin bi dana ko ubbi, mu doon 21 kër ci biir réew mi. Te lépp kon mën nañ sante ko Cheikh Mouhamadoul Mourtada mi nga xam ne lépp mooma. Yow nag ñu xam la bu baax a baax Mbàkke ci yoonu Serigne Touba wi, li nga ciy def umpul kenn ci ñun. Yërmande gi nga xam ne am nga ko jëmale ko ci ñun ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew, ndax ci jamonoy Covid bi day bi yëf yi méttee lool, ñu tere ñu maanaam ñu yóbbu néew yi Sénégal, loolu metti la lool Mbàkke bala nga jóg dem ci xalifa bi ne ko wax kat jot na Mbàkke, ngir njabootuk Serigne Touba gi nekk ci àll bi, Yàlla dogal mbas mi ñëw am ñu ci wàcc ci ñoom, ñu tere leen ñu indi leen ci réew mi bañ di leen denc foofa. Loolu moom jot naa jóg, jot naa wax. Ba nga defee loolu ba noppi da ngaa yegg ci barabu sëriñ bu mag bi, ñaan ko fa ngir fexe ba loolu lépp yéwén. Loolu lépp gis nañ ko Mbàkke. Kon ñu ngi ciy sant bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla muy yàggal la te dëgër la ci barke borom Tuubaa. Kon nag bu fekkee da ngaa ñëw ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mourtada mu yebal la ci ñun ñii, te li ko jiitu mu am ndigal loo xam ne dañu ko jox ñun waa Italie, te mooy yeesalaat maanaam koddaay li nga xam ne moo kodd Jumaay Tuubaa ji muy giri yi. Ñu di ci dox boobu ba léegi. Kon ñu ngi ciy sàkku ak ndimbal ci sa wàll, ci soññ dong yi, fàttali leen ci lu jëm ci loolu ngir ñu xam ne maanaam mbir la moo xam ne maanaam dootu, jàpp naa ne dootu amaat. Ndax lu toll ni liggéey Serigne Touba boobu, jumaa ji nga xam ne liñ ci wax Serigne Touba cëral ci waa Italie, cër bi mu ñu ci cëral joxuñu ci donte benn mètre bu ñu ci joxoon képp doy na sëkk, roxatu na nag mu ne maam li wër jumaa ji lépp nanu ko yeesal. Kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax, di la sant, di la xamal ne it kër gi gis nga ni nga ko gisee yeesalaat gi nga xam ne nii lañ koy yeesalaate, yokk gi nga xam ne dañ koy bëgg a yokkit muy barab bii xëy na bu ñu jógee daañu la ko won, te ab essencerie yi nekkoon fi, te sa mag ju baax ji Serigne Cheikh Say atam mu ñëw fi, ñu di ko won kër gi ñuy dox ba tolloog fi mu nekk, mu ne lii day ci kër gi la bokk, nu ngeen mën a def na ngeen fexe ba mu bokk ci kër gi, te bu ngeen ko defee ba noppi de di ngeen xam li tax ma wax leen ko. Looloo ñu ciy dox Mbàkke daaw ba ren, gannaaw ba nu amee juboo ak borom bi nga xam ne moo koy jaay, ñu ngi ciy dox nag, soreetuñu ci, waaye bëgg nañ ku ñu ci ñaanal ba Yàlla defal ak jàppandal ba lépp yoon ba doon moomel Sëriñ Tuubaa dugg ci biir kër gi. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax. Jëwriñ nag dafa wax ne nañ la wax ne maanaam télévision bi muy As-Samadiyya, xew-xew yi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne dañ koy amal fii, lu ci mel ne bisu Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mourtada moo ko sàkkuloon Sëriñ Tuubaa fii ci réew mi, te nu may ko fi ñu di ko amal at mu jot 8 fan ci weeru juin. Sëñ Mourtada daan ko taxawee ba niñ ko noppee gis, Sëriñ Mamor wuutu ko di ko taxawal tubaarkàlla. Dafa wax ne mu ngi ñaan buñ ci àggatee télévision bi Fexe ca yegg si, def ci ak jàppandal, taxawee ko ba jàllal, ndax ginnaaw télé bi moom fi mu ne wër na àdduna képp te ñëpp bàyyi nañ ko, ñu ngi koy teewlu. Kon dana jaadu tam bu bis yooyu ñëw te ak màggal 18 safar gi, ñu fexe ba am ci ñoo xam ne maanaam dañ ko ñëw taxawee, couvrir ko ba jël liñ ci war a jël lépp ba mën koo jàllal ba àdduna bépp gis ko. Loolu kon bokk na ci li mu waxoon ne naa la ko jotal, ñu di la ko ñaan nga jàppale ñu ci. Li ci des nag moom xam naa ne damay bàyyi ak Baye Bass ak sëñ Fallou ñoom ñu yeggale ko, waaye ñu ngi sant bu baax di la ñaanal Yàlla defal la ak jàppandal, bàyyi la ci suñ kanam, gën laa dëgëral ba sa yéene ci liggéey bi yëpp nga matal ko. Ndax kuy defar nga Mbàkke, kuy yaatal nga, kuy doxuk bokk nga, kuy maanaam fay ak lakk nga, maanaam kuy ñawit lu xotteeku nga. Loolu ñun xam nañ ko. Kon nag ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax di wàcc foofu kaddu yi. Ñu ngi wax rek kon waa kër Sëriñ Souhaïbou ak waa kër Sëriñ Abdou Lahad nanu bàyyi ba ñëpp siyaare ba noppi ñuy doog a yegg si ñu siyaare sëriñ bi. Waa kër Sëriñ Souhaïbou ak waa kër Sëriñ Abdou Lahad, ndax ñooy ànd benn jataay siyaare ndoo sëriñ bi.